Bismillah. Kon ñu fàttali ne rek ba tey ñu ngi ci suñ jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, incha allahu taala. Ba tey rek ñu dellu si fi nga xam ne suñ boroom ba tey fi lay fàttali yahudi li nga xam ne daxalante woon na ko seeni maam, doon leen dénk gëm Yàlla ak topp Yàlla, te gannaaw ba ñu wàcc ko fa la ëpp ci ñoom daal di dellu ci kéefër. Suñ boroom subhanahu wa taala di wax ne: wa iz axasna misaqa bani israil laa taabuduna illa allah wa bilwalidayni ixsaanan wa zil qurba wal yataama wal masakin wa qulu linnaasi xusnan wa aqimu salaata wa atu zakat summa tawalaytum illa qalilan minkum wa antum muridun. Wax na dëgg, sun boroom subhanahu wa taala di fàttali rek yahud yi nga xam ne ñoo doon dund ci bi alquran di wàcc, mu leen di fàttali lam waxante woon ak seeni maam, ñoom leen wooy woon ci gëm Yàlla ak topp Yàlla, te la ëpp ci ñoom ñu walbatiku wane ginnaaw. Muy wa iz axas naa, na nga fàttaliku ba ñu jàppee ñun Yàlla misaqa bani israil, bañ jàppee ab daxalante suñ diggante ak banu israil, muy woo gi leen Yàlla woowoon ci gëm Yàlla ak topp Yàlla, fasanteeg ñoom ñu jaar ci yoon woowu ngir ëllëg mu teral leen jox leen aljanna. Te mooy laa taabuduuna illa allah, mooy ñu bañ a jaamu kenn ku dul Yàlla wala lenn lu dul Yàlla. Wa bil walidayni, mu dénk leen itam ci waajur yi ixsaanan ak rafetal. Wa zil qurba, ak mboolem jege ñaale yi, muy dëkkandoo yeeg jege ñaale ak mbokk yépp rek ak rafetal. Wal yataama, ak jirim yi, wal masaakin, ak way néew di doole yi. Wax leen ne nit waxooloo ngeen di wax rek linnaas ñeel mboolem nit ñi xusnan, wax ju rafet, mooy ngeen di jëflante nit ñëpp rek ci njekk. Wa aqimu salaata, te ngeen saxal julli, wa atu zakaata, tey joxe asaka. Lii mooy li nga xam ne moom la suñu borom dénkoon seeni maam. Waaye suma ginnaaw ba tawalaytum, dëddu ngeen, illaa qalilan, lu dul lu néew rek, minkum ci yéen, wa antum mbir moom yéen mu'ridoona, way dëddu ngeen. Nga xam ne day mel ne ku jàkkaarloog ñi muy waxal, te fekk wax ji ña ko moom mooy seeni maam. Su fekkee def naa nag suma tawalaytum illaa qalilan minkum, day mel ne ñi mu jàkkaarlool ñoom lay waxal boo toppee damaayir yi. Waaye li tax ma leen koy adressé rek, daf fekk ne seen jëfi maam la, te ñoom xam nañ lim leen di wax. Moo tax mu ne suma ginnaaw ba tawalaytum, ngeen dëddu, illaa qalilan, lu néew rek, minkum ci yéen, wa antum, te fekk yéen mu'ridoona, way dëddu ngeen. Suñ boroom nag aay bi ndénkaan la lu mu waxoon jëme ko ci yahud ya, waaye nag ñun jullit ñëpp mën nañ koo jariñoo, ndax boo xoolee li ci suñ boroom tënk, li mu ci joxe ci ay ndigal, mooy li nga xam ne moom la ab jullit piir wala dunde ci kaw suuf, ndax làmboo na sa digganteeg sa boroom, làmboo sa digganteeg say moroom. Xoolaatal aay bu baax rek, laa taabuduuna illa allah, mooy ngeen bañ a jaamu kenn ku dul Yàlla, bañ a jaamu lenn lu dul Yàlla. Wa bil walidayni ihsaanan, mooy rafetal jëme ci sa ñaari waajur, nga bëgg leen, yërëm leen, fonk leen. Nga xam ne booy xool dafa tolloog rek li mu waxoon ci suratul Israil bi muy subhaana la si asra boobu, wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu, teg ci ne wa bil walidayni ihsaanan, nga xam ne imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma, waaye lu mën a xew rek fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman waxfid lahuma janaaxa dulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxira. Loolu rek mooy li mu wax fii, dénk gi mu dénk nit mu rafetal jëme ci ñaari waajuram. Ne la amaana sax kenn ci ñoom dem ba nekk mag, wala ñoom ñaari ñëpp doon ay mag, waaye su boobaa nee na baatu uffin sax bu leen ko wax. Fala taqul lahuma uffin mooy massa, wala tanharhuma mooy bu leen gëdd. Nooy def? Wa qul lahuma xawlan kariman, da ngay wax ak ñoom wax ju tedd ju teey te suufel sag wàll ci ñoom. Waxfid lahuma janaaxa dulli min arrahmati, buñ gis sa daraja foo toll rek wan leen ak suufe. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxira.
Te foo toll itam ngay ñaan njéggalul Yàlla ak yërmandeem jëme ci ñoom, di wax sa borom rek naan ko na nga leen yërëm ni nga xam ne ni lañ ma yërëm woon bi may nekk xalel, ni ñu ma yërëm woon toppatoo ma ba ma toll nii, Yàlla na nga leen yërëme noonu te jéggale leen noonu itam. Kon gis nga nim la dénkee ci sa digganteeg say waajur ginnaaw sa digganteeg sa borom. Loolu moo tax mu ne wa bil walidayni ihsaanan, nit ki rafetal jëme ci ñaari waajuram. Waaye wasil qurba, mu ne ak jege ñaale yi itam, nga xam ne ni ngay rafetale sa digganteeg sa ñaari waajur noonu ngay rafetale mboolem mbokk gi, muy sa wàllug yaay wala sa wàllug baay, dëkkandoo yeeg jege ñaale mbokk gi yëpp rek nga rafetal sa digganteeg ñoom. Wala yataama ak jirim yi, way niw di doore yi sax, ñoom it nga def doxal bu baax yërmande ak ndimbal ci sa digganteeg ñoom. Wal masaakin ba ci miskin yi, niw doole yi nga xam ne amuñu fu ñu toll di sàkku ndimbal, nga xam ne alquran mu ne xaqun maalumun lissaili wal mahrum, ñooñu ñëpp nga bàyyi leen xel. Waa mbedd mi nga dëkkal ak waa dëkk bi ak waa réew mi yëpp it nee na wa xoolu linnaasi xusnan, ñoom ñëpp rek ngay jëflante ak ñoom jëflante bu rafet, di wax ci ñoom it lu rafet. Wa xoolu ngeen di wax linnaasi jëme ci mboolem nit ñi xusnan, wax ju rafet ak jëf ju rafet itam ak jëflante bu rafet. Sa digganteeg sa borom mu dellu ci ginnaaw ngëm nga ba bokkaale wu ko kenn itam, nga boole ci bañ a ñàkk jëfe ay ndigalam, nga boole ci nekk muslim, mooy womatu ci diggante jëfe ndigal ak bàyyi tere. Loolu mooy wa aqimu salaata wa atu zakat, saxal julli ak joxe asaka. Sun borom neen lii mooy li ma dénkoon seeni maam, waaye ñoom dañoo wëlbatiku doxale neneen nu bokkut ak noonu. Moo tax alquran loolu sun borom ba tey mi ngi koy leeral ci suuratu nisaa di wax ne alam tara ila allasina utu nasiban min alkitab. Loolu mi ngi ci junju yahudi ba tey rek, ne joxoon nañ leen ab téere boo xam ne mooy Tawraat, Yàlla cëraloon na leen ci jox leen téere, waaye bañ dikkee ndax gëm nañ loola topp ko, mu ne yuminuuna bil jibti wa taaxut, nekk lañ nekkoon mooy jaamu ay yàlla yoo xam ne ñoom ñoo ko liggéey yett ko. Wa yaquluuna lillazina kafaru haulaai ahda min allazina amanu sabilan. Yëmuñ ci waaye boole ci sax ànd ak convaincre ni ñëpp ci di leen wan ne kat ñun lii ñu nekk moo gën a baax li nga xam ne ñee di wane dañoo gëm Yàlla ñoom ca la ñu nekk. Kon ñoom li leen Yàlla waxoon defuñ ko, laa taabuduna illa allah la leen waxoon, waaye ñoom jibt ak taaxut lañ topp. Kon gëmuñu seen borom subhanahu wa taala, jaamuñu ko itam. Donte que sax ñoom ñu bari saxaloon nañ amuk Yàlla nangu ko bu baax, waaye womatu mooy li leen gënoon a jafe, muy jëfe ndigal ak bàyyi tere. Waaye sax ñoom xamoon nañ bu baax amuk Yàlla gi nii, waaye nag jëfe ndigal ak bàyyi tere moom mooy li nga xam ne dara lañ ci waxutoon, dara dara waxuñ ko woon ci diggante jëfe ndigal ak bàyyi tere. Ni ma ko waxee woon, yahud moom defal rek lay bañ a dégg, lépp loo ne ko defal du ko def mukk, bàyyi let loo ko xas wax balaa am jàmm da koo def. Moo tax ma ne yuminuuna bil jibt wa taaxut wa yaquluuna lillazina kafaru haulaai ahda min allazina amanu sabilan. Kon ñooñu la Yàlla daaxalante woon ak ñoom, ñoom sàmmuñ loolu, ndax mooy laa taabuduuna illa allah wa bil walidayni ihsanan wa zil qurba wal yataama wal masakin wa qulu linnaasi xusnan wa aqimu salaata wa atu zakata suma tawalaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Yahud ñoom ñoo mel noonu. Ba tey suñu boroom subhaanahu wa taala jàll rek di ñu leeral ba tey yenn ci yoo xam ne moom it fasante woon na ko ak ñoom te taxawuñ ci nañ ca war a taxawe, muy wa iz axasna misaqakum laa tasfikuna dimaakum wala tuxrijuna anfusakum min diyarikum suma aqrartum wa antum tashhadun. Xoolal loolu, mu ne wa is na nga fàttaliku, wa is axasna ba ñu jàppee ñun Yàlla misaqakum suñu kóllëre ak yéen, mooy la nga xam ne ba tey suñu borom fasante woon na ko seeni maam, waxoon leen ne leen laa tasfikuuna bu leen tuur dimaakum seeni deret, wala tuxrijuuna bu leen génnee anfusakum seen bopp min diyaarikum ci seeni kër, suma ginnaaw ba aqrartum saxaloon ngeen loolu, nangu ne da ngeen ko def, wa antum te fekk yéen tashhaduuna yéen a ngi doon seede loolu. Ba noppi nag suma antum topp yéen haula yéen a ngi taqtuloon di rey anfusakum seen bopp, wa tuxrijuuna tey génne itam fariqan ab kuréel minkum ci yéen min diyaarihim ci seeni kër, tazaharuna boole ci di sotante mooy di dimbalante alayhim ci seen kaw Bil ismi ci bàkkaar wala udwaani ak noonu. Ñu taxaw foofu ngir leeral jëmmi aaya bi ba nga mën a xam fan la jëm, ndax kat ngir nga dégg aaya bi du ñàkk faaw ñu taxaw tuuti am lañu fàttali ci diggante yahoot yi ñi nga xam ne ñoo nekkoon Madina ak ñaari giir arab ya fa nekkoon. Loolu dana dimbali ngir nga mën a xam sababu nusulu aaya bi insha allahu taala. Ndax xam nga ne bi nga xamee ne yahood yi nekkoon nañu Madina te nekkoon fa ak ñaari giir ci giiri arab yi, mooy ñi ñuy wax Xasraj ak Aws, ñoom ñoo fa nekkoon. Xasraj ak Aws ñoo nekkoon foofu ci Madina, waaye fekkoon na it am ay yahood yu fa nekkoon. Ñi ñuy wax Banu Nadir ña nga fa woon, Banu Xaynuqa ak Banu Xuraysa. Ñi nga xam ne nag ñooy Banu Xaynuqa ak Banu Nadir, ñoom dañoo jibu woon lool ak waa Xasraj, muy ay arab yoo xam ne ñoom ñi ngi woon Madina dëkkoon fa. Ñaari giir yee nag muy Banu Xaynuqa ak Banu Nasir, ñoom dañoo nekkoon seeni allié daal, di jàppalanteeg ñoom ci bu ñu amee naqar ñu bokk ko, bu ñu amee bànneex ñu bokk ko, suñu amee ñu leen song ci ay jafe-jafe tam ñu jàppale leen ci xeex ba. Loolu lañ am lente woon. Ñi nga xam ne ñooy waa Awsu nag, nga xam ne ba tey ñoom it ñu dëkkoon Madina lañ di ay arab, nga xam ne duñu ay yahood, tiwul ñoom itam yahood yi ñuy wax Banu Xurayza ñoo nekkoon seen xarit, ñoom lañ lëkkaloo ñoom it ànd ak ñoom di bokk seen naqar, di bokk itam seen bànneex. Nga xam ne léegi nag Xasraj ak Awsu bu ñu amee jafe-jafe, kenn ku ci ne yahud ya nga xam ne ñoo ànd yow dañ lay jàppale, bu laajee xeex tam ñu xeex. Te xam nga ne yahud yi nii suñ borom waxee dafa kóllërante woon ak ñoom ci ne leen bu leen rayante, mooy laa tasfikuna dimaakum, bu leen tuur seeni deret. Nga xam ne suñ borom sax néewul bu leen tuurante ay deret, da leen a considéré ñoom ñëpp ñu mel ne jënn jëmm lañ. Moo tax mu ne bu leen tuur seen deret, ngir wane rek ne kenn ku ne bu rayee moroomam rek boppam la rey, bu tuuree dereti moroomam rek dereti boppam la tuur, yéen ñëpp kenn ngeen. Te loolu tam moom mooy li Yàlla waxee jëme ci jullit ñi rek, innamal mu'minuuna ixwa, jullit ñëpp itam suñ borom daf leen a considéré ñuy jënd jëmm rek, nga xam ne noonu lañ war a jàppoo. Lu nit def mbokkum jullitam jàpp ne jëmmi boppam rek la ko def, lu keneen jóge fee def ko jullitam mu jàpp ne kookee defu ko kookee waaye moom la ko def, ba bu dee naqar ñu ànd ko, bu dee bànneex ñu ànd ko. Moo tax suñu borom def na leen woon kon laa tasfikuna dimaakum, bu leen tuur seeni deret, mooy bu leen rayante. Wala tuxrijuna anfusakum, bu leen génnee seen bopp, ndax boobu mi ngi leen wan ne koo génnee moo génnee sa bopp yam, ndax yéen ñëpp kenn ngeen. Min diyaarikum, ci seen kër. Daal ne te loolu nangu woon ngeen ko ba seede woon ko, suma aqrartum wa antum tashhadun, ba noppi nag ngeen wëlbati ko léegi la ngeen waxoon ngeen di ko def, ndax suma antum haulaay taqtulun, suma antum topp yéen haulaay yéen a ngi taqtulun di rey anfusakum seen bopp. Rey gi seen bopp mooy ci misaal tey su fekkee ne Xasraj dañoo am problème ak waa Aws di xeex ak ñoom, Banu Xaynuqa ak Banu Nasir buñ dikkee di jàppale waa Xasraj ba song waa Aws di xeex ak ñoom, waa Aws itam ñoom Banu Xurayza bi ànd ak ñoom, ñoom it day ànd ak ñoom. Nga xam ne fi mu ne bu Xasraj ak Aws amee jafe-jafe di xeex ci mbir, su boobaa yahuutu Banu Xurayza ña nga ca, yahuutu Banu Nadir ña nga ca, Banu Xaynuqa ña nga ca. Nga xam ne kon ñoom mën nañoo rayante ci seen biir, ndax kenn ku ne yaa nga ànd ak kay sa xarit di ko jàppale ngir mu songu moroomam. Nga xam ne kon loolu buñ ca àndee rek la leen suñu borom daan tere muy rey seen bopp ña ngi koy def, ndax kenn ku ne yaa nga jàkkaarloog sa mbokk moo xam ne mbokk la ne yow di xeex ak moom. Moo tax mu ne yéen a ngi taqtuluuna anfusakum di rey seen bopp, wa tuxrijuuna fariqan minkum, wa tuxrijuuna tey génnee fariqan ab kuréel minkum ci yéen, min diyaarihim ci seeni kër. Nga xam ne ku ñu ci jàppalanteeg seenub xarit ba mu song ñeneen ba génnee leen tam, la ngeen def subaa moo génnee seen bopp yam. Mooy tazaaharuuna alayhim, yéen a ngi dimbalante ci seen kaw bil ismi wal udwaan, ci loo xam ne bàkkaar rek la ak noonu. Nga xam ne seen dimbalante gi ci bàkkaar rek la ak noonu, mooy tazaaharuuna alayhim bil ismi wal udwaan. Wa in jaatukum, ba ñu leen andilee usaara ay njàppeel, mooy ñuy jàpp ca xare ba, Du tey yéen a ngi ni, waaye tufaadoonahum, dañu leen nangoo jotoo, ndax xam ngeen ne waxu loolu muharramun, lu ñu araamal la aleykum ci yéen, ixraajuhum, seenu génnee. Yéen ngeen jekk di génnee seeni moroom ak di leen bodd, Yàlla da ko araamaloon ci yéen, te xam ngeen ko ci seeni téere. Loolu nag dafa delluwaat ci li ma la doon wax, Banu Xuraysa lënkaloo gim lënkaloo ñi nga xam ne ñooy Awsu, muy giiru Banu Xuraysa, giiru Banu Xuraysa googu di yahud yooyu nekkoon Madina, lënkaloo gi ñu lënkaloo woon ak Awsu, muy ñu nekkoon ci Madina. Xam nga waxoon naa la ne la Madina booba Awsu ak Xasraj ñoo fa nekk ci ñoo xam ne ay arab lañu woon, waaye ñu nekkoon fa rek ak giiri yahud lu mel ni Banu Nazir ak Banu Xaynuqa ak Banu Xuraysa. Banu Nazir nag ak Banu Xaynuqa ñoom waa Xasraj lañ nekk seeni xarit, lënkaloo ak ñoom, di leen jàppale ci seen naqar, di ànd ak ñoom it seen mbégte. Léegi muy wax nag ne yéen a ngi nii, waaye yéen waa Banu Xuraysa ci misaal tey, su fekkee dañoo ànd ak Awsu xeex ak ñi nga xam ne ñooy Xasraj, subaa Banu Nasir ak Banu Xaynuqa danañ jàppale waa Xasraj. Te subaa bu ñu xeexee ba jàpp ci ay jaam, bu fekkoon ne tey waa Awsu dañoo jàpp ay jaam ci bi ñuy xeex ak waa Xasraj boobu, te fekk ñaari giiri yahud yi ngi leen di jàppale, su fekkee ci yahud ya am na ci ñun jàppale ay jaam, su Banu Nasir demee ak Banu Xaynuqa ngir jotoo leen ci waa Awsu, su boobaa Banu Xuraysa bee nga xam ne ñoo doon jàppale Awsu sax du tee danañ participer ci njëgg nga xam ne moom la ñuy fay ngir jotoo ña nga xam ne ñoom la ñu jàpp. Ndax sàggane seen nit ak boddi leen, Yàlla araamaloon nañ ko ci seeni téere te ñoom xam nañ ko te dañ koy sàmm itam. Yahud ni nga koy gisee noonu bëggul kenn ku laal mbokkam. Moo tax ma wa iyaatukum, ba leen dikkalee usaara ay njàppeel ma ña ñu jàpp ci xare ba sax, du tee tufaadoonahum, da ngeen nangoo ànd ci jotoo ga, ndax xam ngeen ne waxu muharramun alaykum ixraajuhum. Ne leen nag kon afa tu'minuuna, ndax da ngeen di gëm rek bi baadil kitaabi ci lenn ci téere bi, wa takfuruuna te ngeen di wedd bi baadin ci lenn. Ndax kon yéen seen ngëm moom da ngeen a bëgg a xool lu leen arrangé ci téere bi rek ngeen gëm ko, loo ca xam ne nag jibuwu leen ngeen weddi ko, ndax noonu ngeen bëgg a def. Ah, fa ma jazaau man yafalu dalik minkum illa xisyun fi lxayaati dunya. Fa ma jazaau man, déet payu koo xam ne yafalu day def dalika loolu minkum ci yéen, illa xisyun ndare muy géccite rek fi lxayaati dunya ci dundub àdduna bi, wa yawmal xiyaamati te bu ëllëgee itam yuradduuna danañu leen delloo ila ashaddil asaabi ci gën gaa tari mbugal. Wa mallahu déet Yàlla bi xaafilin muy ku ñàkk paal, mooy déet Yàlla bi xaafilin muy ku yëgadi amma ci lépp loo xam ne taamaloon yéen a ngi koy jëf. Na ngeen xam ne rek mboolem li ngeen di def Yàlla mi ngi koy gis te it mi ngi koy bàyyi xel. Ulaayika ñooñu nag allazina mooy ña nga xam ne ishtaraw jënde nañu alxayaata dunya dunduk àdduna bu ñàkk solo bi bil axirati ci àlaxira. Ulaayika allazina ishtaraw alxayaata dunya bil axirati mooy fekk nañ dunduk àdduna gu ñàkk solo gii rek ñu jënde ko seen àlaxira, jaay nañ seen ëllëg jënde ko tey, dañoo taamu rek xañ na li teew. Waaye nag falaa yuxaffafu deful waaye fal anhum ci ñoom al asaabu mbugal ma, wala hum te déet ñoom yunsaruna defi leen dimbali. Jàll wax ne wala qad aataynaa joxoon na ñun Yàlla Muusa alkitaaba téere ba, wa xafay naa ñu toftaloon ca itam min baadihi ci ginnaawam bi rusuli ci ay yonent. Nee na ñun Yàlla ñoo yónni woon Muusa joxoon ko téereb Tawraat, ginnaaw ba it yónni nañu suñ yeneen i ndaw. Moo tax ma jàll ne wa aataynaa joxoon nañu itam Isa ibna Maryama mu yonent Yàlla Isa al bayinaati firnde ya. Nee na Isa it ñoo ko yónni woon te ñoo ko joxoon injil. Wa ayyadnaahu ñu dëgërale woon ko bi ruuxil quddus ci ruuxil quddus te mooy sayidina Jibril. Noonu nga xam ne daka jekk ne la saxe ci di taxaw di ànd ak yonent yi Yàlla yónni di leen jàppale. Moo taxaw nag waxee mel ne koy laaj naan afa kullama jaakum rasulun bima la tahawa anfusukum istakbartum, ba tax na fariqan kadabtum wa fariqan taqtuluun. Mel ne ku laan yéen day da ngeen a mel na rek da ngeen a bindoo di nit ñoo xam ne saa bu leen ab yonente dikkalee ci lu dëppoot ak seen bànneex rek ngeen rëylu ci kanam weddi ko. Mooy afa kullama jaakum, ndax du saa bu leen dikkalee rek rasulu ndaw bi maa ci loo xam ne laa taxawaa du ngeen ko sopp, mooy du dëppook anfusukum seen bakkan. Saa bu leen yonent bi Yàlla dikkalee ci lu dëppoot ak seen bànneexu bakkan rek istakbartum ngeen rëylu ci kanamam. Ba tax na fa fariqan ab kuréel kazzabtum fen loo ngeen leen muy weddi leen, wa fariqan ab kuréel itam taqtuloo na rey ngeen leen.
Yéen a ngi nii rey ngeen ay yonente, weddi itam ay yonente. Ku mel ne Zakariya ak Ayyuba ci seeni loxo rek ci la des. Waaye gis nga rek seenu ndëngte, ñu tontu waxaaloo, ñu wax ne nun day xoloo banaa suñuy xol xulfun dafa dëgër. Ñu ne ñun xol yu wow lañ yor. Xoolal lool rek. Mu ne bal la'annahum, yàlla rëbb leen allahu yàlla bi kufrihim ci sababu seen weddi googu. Mu ne ñii daal yàlla na yàlla rek rëbb leen ci sababu su weddi gi ñu weddi yàlla, mooy rëbbum yàlla, yàlla na dal ci seen kaw. Fa xalilan lu néew maa ba jéggi day ci néewaay yu'minuuna ñooy gëm. Wane ni ñu mel ni ñu néew rek ñooy gëm ci ñoom. Te ba léegi loolu moo am ci yahudi yi. Genn wàllu yahudi yi rek gëmuñu rasulullah sallallahu alayhi wasallam, gëm suñ boroom itam. Dafa ne fa xalilan lu néew maa ba jéggi dayo, maa ji li muy waral day gën a feddali néewaay bu ñu néew. Maa lu jéggi dayo ci néewaay yu'minuuna ñooy gëm seen boroom subhanahu wa taala. Kon xam naa ma ñu dellusiwaatee rek incha allah.